Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
جزاك يا خير رايما مولاك خير الجزاء والمنى داريك أولاك. Waaw waaw, رايما مولاك kenn gënu la جزاء والمنى داريك. Ana soppe Yonnen be جزاك يا خير رايما مولاك خير الجزاء والمنى waaw داريك أولاك.
Asalaamaaleykum bokk jullit yi, bokk taalibe yi. Ñoo ngi am mbégte, ñoo ngi toog fii ci Touba Njaareem. Touba Njaareem nag ci pàkk Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yi la, waaye ñu toog ak jëmm joo xam ne ñëpp a ko xam, muy Serigne Fallou Sarr Jasaaka. Bi mu amee ndigal nag, mu jaar ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne ni mooy xalifa général des Mourides, jaar ci Serigne Abo Mbacké mu Serigne Fallilou xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal, jaar ci Serigne Sidi Sarr mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, waaye jaar ci xalifa Serigne Mor Jaar Sarr mu Serigne Bassirou Sarr, jaar ci Soxna Xadim Mbacké mu Serigne Fallilou, wàcc ci maam Cheikh mi nga xam ni mooy waajuru sëñ Fallou Sarr. Sëñ Fallou Sarr Jasaaka nag mooy am mbégte di woo ñëpp ci bis bi nga xam ni moom lay amal at mu jot. Bis bi nag ren jii nag dañuy def lu am solo. Bis bi mi ngi koy def fii ci Touba Njaareem, ci wetu kër Serigne Bay Baas, ci wetu kër Serigne Baara moom Cheikh Mahamadul Fadal. Bis bi nag kañ la? Le 23 juillet. Ne mi ngi ciy woo ñëpp. Bis bi benn changement rek moo ci am, mooy fii ñu koy defee. Xam ngeen ni bis bi ñoo ngi ko daan defee marché Ocass, waaye sëñ Fallou Sarr dafa sanc këram fii ci Touba Njaareem, fii lay defee bis bi. Ne mi ngi woo góor, jigéen, mag, ndaw ci bis bi muy amal, di ci fàttaliku nag Serigne Mor Diarra Sarr maamam, di ci sant Serigne Mor Diarra Sarr maamam moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mi ko boole ci Cheikhul Khadim. Ne bis bi nag da cee def am lu am solo ren. Daa jël bis bi def parrain bi doomu Daaru Muxti. Kooku mooy kan? Mouhamadou Nassir Samb. Mouhamadou Nassir Samb di jàmbaari maam Thierno borom Daaru Muxti. Mouhamadou Nassir Samb mi nga xamante ni mooy directeur Africa Bloom, liggéey rek la xam. Mu def marraine bi nag jigéen ju baax ji, doomi Serigne Sidi ji, muy soxna Faati moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaat. Soxna Faati moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaat di bàjjanam, ne mooy marraine bi. Ku xam soxna maam Faati moom Serigne Sidi mu Cheikh Abdoulaat, bis bi yàgg na cee ñëw lool, waaye bis bi ren nag bisu boppama. Sëñ Fallou Sall daa jël marraine bi jox ko soxna Faati moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaat. Soxna Faati mi nga xamante ni lu baax rek ko ñor, soxna Faati mi nga xam ni moo bëgg ay bokkam, soxna Faati mi nga xam ni moo bëgg taalibe yi, soxna Faati Sidi mi nga xam ni moo jàpp taalibe yi. Bis bii daal bisub soxna Faati Sidi la. Mu jël invité d'honneur bi nag def ko maamam, xaritam. Kooku mooy kan? Soxna Moomi Kebe moom Serigne Babacar Kebe. Ñëpp xam nañ ko diggante sëñ Fallou Sarr ak soxna Moomi Kebe. Soxna Moomi Kebe day maamam di xaritam. Xam ngeen ni leeram bi mu njëkk a gis muy sëñ Babacar Kebe la ko tuddee, muy sëñ Babacar Sarr mii di doomam moom la ko tuddee. Kon nag bis bi invité d'honneur bi mooy soxna su baax si, muy soxna Moomi Kebe. Mu ci rendre hommage, mu ci rendre hommage Serigne Mame Mor Mbacke mu Serigne Fallilou ak Serigne Moustapha Massamba Baye Sëñ Abdoul Khafour. Bis bi nag xam ngeen ni Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, ñëpp xam nañu ko. Bis bi ñu dara jaale lépp bis bi moom itam ak njabootam. Danañ jël kàddu gi jox ko Baye Gaye fii ci Touba Njaareem. Bu ñu jógee ci Baye Gaye danañ jël kàddu gi jox ko soxna Maam Jaara Fay. Bu ñu noppee nag dinañ jël kàddu gi jox ko soxna Moomi Diouf. Bu ñu noppee nag jël kàddu gi jox ko soxna Maam Jaara Sarr mu wax ci kàddu bokki sëñ Fallou Sarr yi, woo ci kàddu waa Lansar ak bokk yëpp. Bu ñu noppee nag ñu jël kàddu gi jox nag sëñ Fallou Sarr mi nga xam ni moo woote woon fii ci Touba Njaareem.
Ci turu Serigne Mouhamadou Fadilou Sarr mi nga xam ne moo teew fii, Ñun waa Touba Ndiarème nag, li waral ñu ci sànnu ay kaddu mooy Sëñ Fallou Sarr def ñoo indi loo xam ne Sëñ Touba moo ñu ko sedd, mu indi ñu ko fii ci Touba Ndiarème. Ndax ñun waa Touba Ndiarème bu ñu toogee ba Sëñ Fallou Sarr def màggalam gi ba Yàlla dogal mu indi ko fii ci Touba Ndiarème, kon ñun la ko indil, ñun la ko jox, kon ñun ñoo ko moom. Nañ jël sunu fula ak sunu fayda def ko ci lépp. Maa ngi woo waa koñ gi yëpp, di woo samay mbokk, di woo samay xame, di woo samay xarit, ñoom ñëpp nañ ñëw teew si ci bés bi, jàpp ci niñ ci war a jàppee, te xam ne bés bi sunu bés la. Serigne Touba moo ñu jox sunu wàll ci Sëñ Fallou Sarr mii. Te Touba Ndiarème gi mu tànne fii ñu toog nii, tool la boo xamante ne Sëñ Fallou moo ko daa béy ci jamonoom. Ñag bi fii la jaar, fii pot lamp semp ay salal la woon, nga xam ne moo doonu ñaggu tool bi. Kon ñoom seen dara du réer. Li nga xamante ne moom la Sëñ Fallou doon béy fii, Sëñ Fallou Sarr bi ñëwee ci biir tool bi la dëkk ak ñun. Yéen waa koñ bi góorgóorlu leen ci, di seen mbir la, def leen seen mobilisation, jàpp ci màggal gi, te jàpp ci ne Sëñ Tuubaa ngeen di liggéeyal, te Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal mu fay la lu la jomb.
Te Yàlla di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Fallou mi nga xamante ne nii daa ñëw fas yéene dëkk ak ñun ci Touba Ndiarème. Màggal gi muy waaj nag, ñu ngi ciy woo suñ mbokki jigéen ñëpp ngir sant sëñ Touba, ndax da ko doon defee feneen, jëlee ko fa indi ko fii suñu koñ. Ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Touba, yal nañu Yàlla sàmmal maam amee ko ni mu ko bëggee ci barke sëñ Fallou. Ba bis baa ñu ngi soññ suñ mbokki soxna yëpp ñu génn ci bis bi, ndax soxna sëñ bi daa am yaakaar ci quartier bi ba indi ko fi. Kon buñ ci yaafus, nañ ci góorgóorlu lu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Bisam bi nag na ci ñëpp wuyu si, amul pël, amul séeréer, amul wolof, ñun ñëpp nañ wuyu si ci bis bi, ndax bis bi suñu bisa. Sëñ bi da koo jëlee marché Ocass ba indi ko Touba Ndiarème gi, kon ñoo ko moom, ñun ñu fi fekk. Nañ ci góorgóorlu jàpp ci suñ fukki loxo ak juróom te bum ñu rëcc benn yoon.
Ñoo ngi fii ci Touba Ndiarème di leen woo yéen mbokk yëpp ci bisu màggal gi nga xamante ne sëñ Fallou Sarr mi ngi koy defal suñu maam Cheikh Mor Diarra Sarr di caatum Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ñoo ngi ciy woo mboolem askanu Mbàkke ak Mbusoobe yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ci woo waa kër Cheikh Mor Fadal yëpp, rawatina sëtaati Cheikh Mor Fadal yi. Ñu ngi ciy woo waa kër Cheikh Ibrahima Sarr ñëpp. Buñ tuddee Serigne Sidi Sarr, mel na ne woo nañ juróomi buntu kër Cheikh Ibrahima Sarr yëpp daal. Maa ngi woo sama mbokk soxna yëpp, bàyyiwuma kenn. Di ci woo waa daayira kër Cheikh Ibrahima Sarr, di ci woo waa ëttu Magi Merina Sarr yëpp ci turu Soxna Gay mi nga xam ne mooy présidente, bàyyiwuma kenn. Ñu ngi woo waa kër Cheikh Mor Fallo Sey Lampu Njàmbur, di ci woo soxna yëpp. Maa ngi woo tamit soppee soxna moom natu Kebe yëpp, njiit gi di Serigne Saliou Ndiaye xewar. Kon bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, soxna yëpp daal maa ngi leen di woo. Maa ngi woo ñëpp ci bis bi. Boobaa daal sama mbokk soxna yëpp, man soxna Maam Jaara maa ngi leen di woo, di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy defal sunu maam sëñ Mor Diarra Sarr ci atum Cheikh Ibra Sarr Njaañ Jasaak. Ren nag bis bi ñu jàpp ko samedi le 23 juillet, waaye nag di jiital si wax ji sunu kilifa Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, si ginnaaw bi ñu amee si moom digal, ak si Serigne Sidi Sarr mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ibrahima Sarr, ak Serigne Bassirou Sarr mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mor Diarra Sarr, ak sunu maam Soxna Xadijatu Mbacké bintu Cheikh Modou Fadal, ak sunu waajur sëñ maam Cheikh Sarr ibnu Serigne Mor Diarra Sarr. Bis mi nag ren ñu koy defee fii si Touba Njaareem ci pàkk Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Te Serigne Saliou daana wax ne ko xamoon lu fi nekk lu ñu defee Touba fi lañ ko tàmbalee, ba tax na bis bi ñu barkeeloo ko ñëw indi ko fii Touba Njaareem ren di juróom-ñaareelu édition bi. Bis bi nag ren ma jël ko dara jaale ko sama baay sëñ Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, waaye nag ma jël parrain bis bi jox ko PDC Mouhamed Nassirou Samb, directeur Africa Bulum, di lépp si man, di sama xarit, di sama lépp. Ma jël bis ba parrain ko di ko si woo, di ko si séenu, waaye nag di si séenu njabootu sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba, sëñ Moustapha Sarr di xalifa ba ak rakam. Waaye nag ma jël marraine bi def ko sama bàjjan, sama xarit. At mu jot ñu ànd ak at mu jot ñu ànd ak bis bi, muy sunu soxna maam Faati Mbacke moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad. At mu jot muy ñëw ànd koog man, moo tax jël ren bis bi ma jël ko def ko muy mareenu bis bi di soxna maam Faati Mbacke mu Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad. Ma jël invitation d'honneur bi nag def ko soxna Momi Kébé moom Alhaji Babacar Kébé Ndiouga, muy sama féete. Ma jël sama doom tudde baayam, ñu yàgg lool, muy soxna Momi. Ñu ko woo fii di pàkku sëñ Touba sëñ Saliou Mbacke di Touba Njaareem. Fii nag Touba Njaareem ku fi ñëw mi ngi si wetu pencum Serigne Saliou. Di si profité di woo Baye Omar Kend mi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke moo ko jox fi loo yu rëy mu tabax jumaa gi, taalibe sëñ Mor Diarra Sarr. Di woo mboolem taalibe sëñ Mor Diarra Sarr. Su ma tuddee alaaji sëñ Mor Diop sa kees, alaaji Abdou Cissé Samb sa Louga, ñu yóbbaale mboolem taalibe yëpp. Di woo nag waa Mbos gi nga xam ne Dañuy ñëw yor liggéey bi, waa kër ba Pape Fall Mbaye ak Baye Massamba Mbaye, bàyyuma kenn. Kuy taalibe Sëñ Mor Diarra Sarr ñu ngi lay woo. Waaye nag ma jël di rendre hommage bis bi Serigne Mamour Mbacke mu Serigne Fallilou, di sunu maam, nekkoon sunu xarit, di si rendre hommage tamit Serigne Moustapha Mbacke Massamba, di si woo ak njabootam sëñ Ahmad ak ñoom sëñ Cheikh ak sëñ Xafoor ak ñañ ko bokkal lépp, di si rendre hommage soxna Say Touba alalu Serigne Fallilou, di si woo ak njabootam As Mbaye ak mboolem kuy soppeem Serigne Fallou, di woo mboolem ñiñ bokkal bis bi, njabootu Cheikh Ibrahima Sarr. Su ma su tuddee buntu kër Maam Modou Sarr mi xalifatu Cheikh Ibrahima Sarr, mu tudd Serigne Sidi Sarr muy xalifa ba mu ak rakkam. Su ma tuddee kër Maam Mbacke sëñ Abo Sarr xalifa su Maam Mbacke Sarr ak rakkam. Su ma duggee kër Maam Fallou Sarr, Serigne Maam Cheikh Sarr may xalifa ba ak rakkam. Su ma tuddee kër sëñ Bassirou Sarr mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Diarra Sarr, sëñ Bassirou Sarr ak rakkam. Waaye nag su ma duggee kër Maam Serigne Sarr, sëñ Ibrahima Khalilou Sarr may xalifa Cheikh Serigne Sarr ak rakkam. Bis baa ngi noonu, ñu ngi woo ñëpp ren samedi le 23 juillet 2022 fii si Touba Ndiarème, si sama kër, si sama daara ji fi laa koy wootee, di si séentu mboolem njabootu sëñ Touba gi, mboolem seexi Serigne Touba gi ak mboolem njabootu sëñ Touba gi ñu ko àndal. Fàttewuma sëñ Mourtala mu Cheikh Modou Fadal, at mu jot ñoo ànd bis bi ak Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadar ak Serigne Mahmoudan mu Cheikh Abdoul Ahad, at mu jot ñoo koy ànd ak sëñ Moustapha Alaaji Baara, at mu jot mu ñëw ànd koog ñun, ñu ngi ko koy fàttali ak mboolem njabootu sëñ Touba gi, di ko fàttali njiital réew mi président Macky Sall ak mboolem membre du gouvernement bi, di ko di woo ñëpp si bis bi. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay woo bis bi nga xam ne moom laay defal sama maam Serigne Mor Diarra Sarr ren di juróom-ñaari édition bi. Suñu xëyee danañ def lañ war def lépp, sëñ Cheikh Mbacke Dia dana ko leeral. 17 heures mooy cérémonie officielle bi. Kon bu 17 heures danañ seedu ñëpp fii si Touba Ndiarème, ànd ko ak mbokk yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa kër sëñ Mor Fallo Sey, sëñ Moustapha Sey di xalifa ba ak rakkam sëñ Abdou Samad Sey ak mboolem waa kër Mour Abdou, bàyyiwuma njabootu sëñ Touba kenn, bàyyiwuma kenn, seexi sëñ Touba yi bàyyiwuma kenn, kër Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, sëñ Adama Gueye, kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba kër Cheikh Issa Diène. Woo nañ si gàttal daal, woo nañ ñëpp, di sant nag waa Touba Ndiarème si taxawaay bi ak mbokki soxna yi ak mbokki góor ñi. Bi bis baa daal na ñëpp génn nekk si bis sëñ Mor Diarra Sarr. Waaw, ñu ngi si sant sëñ Touba bu baax nag ren si def ki ñu koy defee Touba Ndiarème, di sant njabootu Cheikh Al Khadim gépp, bàyyiwun kenn. Ñu ngi woo waa koñ bi, di woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, bàyyiwun kenn. Kon nag rendez-vous bi samedi la le 23 juillet 2022 fii si Touba Ndiarème. Da si des dañ ko bàyyi ak sëñ Cheikh Mbacke Dia, dana ko sara wax ki ñuy def conférence seer bi ak programme bi yëpp. Ki ñuy defal bis bi nag muy sëñ Mor Diarra Sarr, daa toon ndaay sëñ Touba sëñ Ndiarème. Bis bii nag dafa am loo xam ne dama leen ko dencaloon tey, dinaa leen ko wax. Mooy bis bii le 23 juillet, képp koo xam ne takku nga nga ñëw wuy suñu ak foo mën a nekk nga jëf si wala nga ñëw wuy si bis bi. La lu mag ñooñu amoon sëñ Touba defal ko sëñ Mor Diarra Sarr, képp ku ñëw si bis bi dañ la si compal. Néew ma nag la sëñ Touba defaloon, néew ma nag la sëñ Touba defaloon laa ngi defal, déedéet, waaye lam sedd sëñ Mor Diarra Sarr jox nañu si, te ku dikk dañ la si tibbal. Le 23 juillet ku ñu fekk fii la sëñ Touba defal sëñ Mor Diarra Sarr am na lu ñu si dénk, te ku ñëw dañ la si compal defal la sa ndab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, kon mbokk yi, noo ko déggandoo noonu ko Serigne Fallou Sarr Jasaaka wootee. Bis bi kañ la? Ah, samedi le 23 juillet. Fan la? Fii ci Touba Ndiarème. Bis bi mi ngi ci woo njiital réew mi muy président Macky Sall, mi ngi woo ministre conseil Maam Ousmane Diop, ne mi ngi woo Isma Dioum ministre conseil, ne mi ngi woo mbokkam Moustapha Fall Ndiagne, ne mi ngi woo Pape Fall amu bitik, ne mi ngi woo Isma Fall, ne mi ngi woo na xaritam Basirou Sey Sandaga, ah, ne mi ngi woo sëñ Khadim Gueye moom Alaaji Baara mu sëñ Fallu, ne mi ngi woo PDC Souley Diagne, ne ak rakam Mout Diagne, ne mi ngi woo maître Likaba. Sëñ Fallou Sarr daal ne bawut kenn, waaye nag ne mi ngi woo maamam yu baax yi nga xam ne ni ñooy ay maamam di waa kër Serigne Touba, la ko tàmbalee ca soxna May Galas, soxna Ndey Busa doomam, ak soxna Astu Bali, ak soxna maam say mu sëñ Fallou, ak Serigne Mourtala Fallilu, sëñ Basiru mu sëñ Abdoul Khadir, Serigne Dan mu Cheikh Abdoulaat, sëñ Moussa Alaaji Baara, Serigne Galas Kaltoom, Serigne Cheikh Mbacke solution, Serigne Abdou Aziz, sëñ Abdou Khafour Mbacke moom sëñ Moussa Massamba, ak monsieur le maire sëñ Abdoulaat Ka. Ne mi ngi woo maamam soxna Maam Mati mu Serigne Fallou, ne mi ngi woo soxna Wali Kebe, ne mi ngi woo Serigne Matar Mbacke mu sëñ Moudou Moussa Diang di kenn ci moom. Ah, ne mi ngi woo nag njabootu maam Ale Samba Gueye. Maam Ale Samba Gueye nag ku ko tudd tudd soxna Xaddi Serigne Fallilou. Maam Ale Samba bawut kenn, xalifa ba Baye Abdou ne mi ngi koy woo mu Cheikh Abdou Gueye, di woo caamam bu mi nga xam ni sët la di général ci kër maam Ale Samba Gueye. Ne mi ngi woo a Habib Biaye mu sëñ Fallou di kenn ci moom. Ne mi ngi woo waa Touba Ndiarème bawut kenn, waaye ci njiital nag sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ni mooy chef de village bi. Ne mi ngi woo njabootu Serigne Mor Fallou bawut kenn, lampum njàmbur. Ne mi ngi woo sëñ Moustapha ak rakkam sëñ Abdou Samad.
Ak bokk yëpp. Ne mi ngi woo maître Madické Niang, ne mi ngi woo président Samuel Sarr, ne mi ngi woo nag maamam soxna Bali mu Cheikh Mountakha di kenn ci moom, ne mi ngi koy woo bawut kenn. Ne mi ngi woo Aliou Touré, mi ngi woo soxna Momi Diouf ak bokk yëpp. Bis baa ngoog, sëñ Fallou daal ne bawut kenn, képp ko ashadu an laa ilaaha illallaah mi ngi lay woo ci bis bi. Bis bi kañ la? Ah, samedi le 23 juillet. Fan la? Fii ci Touba Njaareem. Bis bi nag bu nu xëyee, xam ngeen ni yëngu ci alxuraanul karim, jàng alxuraan ju bari, ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi, waaye ñaan Serigne Mor Diarra Sarr yàlla dolli ay leeram. Xam ngeen ni sëñ Fallou Sarr bis ba bu ñëwee berne rek lay def, yendoo berne. Waaye bu ñu demee ba 5 heures, ah, ci lañ war a dugg si ci baas bi def cérémonie officielle bi. May profité nag di woo soppe soxna Maam Faati Sidi ci dëkk bi ak biiti dëkk bi, fu ñu nekk na ñëpp ñëw ci bis bi, te xam ne bis bi marraine bi mooy soxna Maam Faati moom Serigne Sidi mu Cheikh Abdoulaat. Bis bi at mu jot moo fi daan jiitu, waaye ren di cër biñ ko ci jox soxna si la ko fonk lool. Kon nag may profité di woo soppe yi ak xarit yi ak ay bokk yi, ne ñëpp ñëw ànd ak soxna Maam Faati bis bi, ndax bis bi soxna si da ko fonk lool. Bu ñu duggee ci baas bi nag, xam ngeen ni conférence bu am solo dana fi am avant cérémonie bi. Conférence boobu kan moo koy def? Ah, borom xam-xam ba mag bi muy Serigne Bousra Samb. Ak kan? Sëñ Abdoulaat Diang. Sëñ Abdoulaat Diang, xale bi nga xam ni nee naa ko dawoo woon jàng, saa yu waxtaanee ci Serigne Touba ñëpp jariñu, su waxtaanee ci Serigne Touba ñëpp kontaan, te ñëpp miin nañ ko ci bis bi. Kon nag bis baa ngoog. Guddi gi nag bu ñu noppee, Baye Saliou Diang mi nga xam ne mooy jànkatu kër gi mooy jàng, waaye ci biir cérémonie bi jàngkat yu bari dana ñëw àndandoo bis bi, ndax sëñ Fallou Sarr xaritu jàngkat yi la, ñëpp dana ñëw àndandoo moom bis bi. Bis baa ngoog le 23 juillet, na ñëpp teel a ñëw, rawata nag waa Touba Njaareem, bis bi seen bisa. Sëñ Fallou ne ku ñëw yéen la ñëwal le 23 juillet, fu nu jëm à Touba Njaareem rek.
Lulaay jazaaka yaa xiro raayima mawlaaka xayrul jazaa wal munna daarayka awlaaka. Waaw waaw, raayima mawla kenn gënu la jazaa wal munna daarayka. Ana soppe yonnen be jazaaka yaa xiro raayima mawlaaka xayrul jazaa wal munna waaw daarayka awlaaka.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.